المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell boobu, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, di fas yéene ñëw ak yéen ni ko daaira Muqaddamatul Xidma baaxoo defe ci waxtu yi ci diiru koor gi, di indi ay waxtaan yoo xam ne dañ ci mën a gindiku ci sunu mbirum diine ak ci sunu mbirum àddina. Tey jii nag mooy doon ñaareelu jataay yi nga xam ne dañ ko jagleel laaj ak tontu. Jullit bi di ci indi laaj yi nga xam ne du ko lënt ci diine wala ci aw doxalinam ci àddina. Su ko defee ñu gaaral ko lenn ci boroom xam-xam yi, ñu indi ci ay leeral. Tey jii nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Mbacke Abdourahmane, ñu miin ko ci jataay bi, ci jataayu laaj ak tontu ak ci jataayu jàngale, mu ci def ay waxtaan ak bind yu am solo. Kon Serigne bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Soo nuyoo ba noppi nañu door a dugg ci liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di jaare ci yow di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi mbaa ñuy dégg sunu kàddu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk ak béréb bu tedd bi ñuy àddoo. Di ziyaare mbokk yépp, di nuyu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiitul Sëriñ Afiya Imam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu jotale bi te matale. Kon ñu doore ci laaj bu njëkk bi. Day laaj ne ndax dagan na ci doom mu wuutu baayam su fekkee baayam munta woor, mu wuutu baayam ci joxeel ko aw ñam?
Jërëjëf Sëriñ Cheikh, xam nga woor Yàlla ñi ko man la ko sant. Koo xam ne danga am ngànt ba mënatoo woor, te muy ngànt loo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana dañ, mais nit ku wéradi, wéradi goo xam ne yaakaaruñ ne dana wér te mënu ko boole woor, wala mu màgge màgge ba mënatoo woor, ñooñu woor wàcc na leen. Waaye nag sopp nañ bis bu set ñu lele ab mudd lu tolloog liibar ak xaaju gën waa liibar ci ceeb bu dee fii. Loolu nag ak jaamu Yàlla la bu jëm ci alal. Moom waajur bu ko manee sopp nañ mu def ko. Su amee kenn ci njabootam ku ko mën a def rek dara nekk ci, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne ci alal rek la aju. Jaamu Yàlla bu mel noonu nag nangu na wuutal. Kon moom doom mën naa wuutu baayam ci génneel ko fidye yi nga xam ne dañ koo sopp ci ku lottu ci woor. Waaye ñu bàyyi xel na nag nekkut lu ko war, dañ koo sopp rek mu di ko def, ndax su mënoon a woor, woor da koy war.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu nekk ab membre, maanaam mu bokk ci mbooloo moo xam ne dañ ne dañuy xeex xeetu tooñ sàngam, te mbooloo moomu sax attewoowul sharia al islam?
Waaw, xam naa bokk ci mbooloo moom bu dee ci buntub dimbalante, ay jullit yuy ànd di dimbalante ci sottal loo xam ne lislaam daa woote jëme ca. Bu fekkee ci misaal mbon mbon goo xam ne dañoo bëgg àndandoo di digle ka tere ak di laabiire nit ñi ba yooyu ñu mën koo sori, loolu lu baax la, ndax day dugg ci buntub al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Waaye bu dee loo xam ne nag ci loxoy yoon, loxoy nguur la war a nekk, moom ay nit mënuñoo dajaloo doon mbooloo bëgg a saafaral seen bopp. Kon saa boo xamee ne mbooloo mi li ñuy xeex ci al xikma wal mawisa al xasana lañ koy xeexe, ànd ci ab kuréel di ci jàppalante di wàññiwu dara, ndax at taawunu alal birri wa taqwa la.
Li ma ci xaw a jaaxal na li mu wax ne mbooloo mi àtte woowuñ sharia, kon day mel ne du mbooloom jullit. Ab jullit nag du ànd ak ñu dut ay mbokk jullitam, baa boog la ñuy dimbalante bu dee ci mbiri àdduna la, nga xam ne dañoo bokk àdduna di jàppalante, loo xam ne njariñu ñëpp ci nekk it te dàqoonti wut ak li lislaam tëral, su boobaa mën nañ cee jàppalante ba tey, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne bayitu Sëriñ Tuubaa wi radiyallahu anhu lu muy tekki: yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi.
Waaw, bayit woowu de ci Jazbul Qulub la nekk. Sëriñ bi di ci wax ak boroomam subhanahu wa taala, da ko yow mi nga xam ne ñaar yaa koy def, yaay ilham, yaay tawfiq. Ilham mooy yaay sol nit ab xam-xam boo xam ne jàngu ko, wala xamal ko njariñ loo xam ne yaa jékki-jékki jox ko ko. Yow mi nga xam ne it yaay may nit tawfiq ba mu mën a def lu jag, mën a topp Yàlla, mën a def lu jag. Maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal, maa ngi lay ñaan nga dolli mucc. Sa mbindeef mii nga xam ne mbindeef la de, waaye kawe na mbindeef yépp ci jikko, ni mu leen kawee ci bind, maanaam moo leen gën a mat ci zahir ak ci baatin, moo leen gën a rafet bind, gën leen rafet jikko. Salli ala man xuliqa, waaye nag wa faaqal xalqa, kawe na bindeef yépp xuluqan ci jikkoom, kal xalqi ni mu leen kawee ci ni ko Yàlla bindee.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day tukki di wàññi ak julli, ndax dagan na ci moom muy julli julli naafila yi?
Waaw, ci mazhabu imam Malik day tukki buy waral wàññi julli du tee naafila, du tee naafila. Ñëw na ci Mudawana ñu wax ne aji julli ji, aji tukki ji buy naafila mën naa naafila ci kaw daabaam ak fu daaba ji jublu. Te loolu sax na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fatxu Makka, gis nañ ko ci barab mu julli fa juróom-ñetti rakka julli yoor yoor. Moo tax ci mazhab bi dañuy wax ne naafila yi bëccëg yi ak yu guddi yépp aji tukki ji mën na ko def yépp. Waaye nag woyofal gi ci am mooy mën naa naafila ci kaw war waayam. Maanaam tey bu duggoon ci oto mën naa naafila ci biir oto bi, te su boobaa jublu xibla nekkatul sart ci moom. Fu oto bi jublu rek mën naa jublu foofu. Waaye nag day naafila, naafila yi ñu baaxoo def yépp.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne ndax wér na ci kuy jàng alquran xarfu daat mu di ko jànge laam, wala doolliin muy jàng wala laaliin?
Waaw, xam nga alquran xuruf yi ci làkku arab la wàcc. Araf wu ci nekk la ca war mooy ñu jànge ko nañ ko war a jànge, mooy nam mel. Loolu mooy ku ko man ku ne looloo ko war. Du dagan nag ci ab jullit bu mën a jàng doot niñ ko war a jànge mu bàyyi ko fa di jàng lam. Waaye bu dee nag ku ko mënut, lam man lay def. Xam nañ ne ñi nga xam ne nàmpuñ làkk wi bari na ci ñoo xam ne am na xuruf yoo xam ne mënuñ ko, kon nañ ko mane noonu lañ ko jànge. Ci mazhab bi dañuy wax sax ku jàng noonu ci alxuraan booy julli faatiha wala saar, yàq yooyu bu fekkee ne teyoo ko wala dañ cee lot, du yàq dara ci julli gi, du yàq dara ci julli gi. Li baaxul daal mooy nga man ko ba noppi nag lànk bañ koo def. Wax day mel ne boobaa dañ ne jàngal alxuraan ci nii nga mën koo jàngee noona, bàyyi ko fa nag di jàng neneen noo xam ne da nga jàng du alxuraan. Waaye daal ku ko mënut, ndax am na ñoo xam ne jànguñ wala doal leen ko jànge, waaye daat gi daal lañ koy jànge. Ki ko jànge daal ak ki ko jànge laam nag ñooy. Te sax am na ñuy wax ne am na ci penku ay xeet yoo xam ne doot dañ koy jànge laam, du ne fii rek la amee. Waaye loolu nag ci ki nga xam ne da cee lot mënu ko, bu ko defee dana baax insha allahu taala. Donte nag war na ci jullit bu ne mu jéem a def yitte ci jéem a xam làkk wi, xuruf yi ni ñu ko war a jànge ba muy tële, ndax làkk la woo xam ne du doonut làkk aw xeet, waaye làkku diine la. Kon ku bokk ci diine ji jox ko yitte ba araf yépp mën koo jàng, loolu warteef lay doon ci yow ba fa nga mën a yem.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay Ay mbubb yoo xam ne dañ cey def turu ñuy football wala yu mel noonu.
Waaw, bu fekkee ne moom lu mu jublu ci jënd gi mooy màggal leen, wala boog dafa lënkaloog loo xam ne seen diine la te du lislaam, su boobaa du dagan ci ab jullit muy jaay yu mel noonu. Amma bu dee siiwal dong lañ ci jublu it nag, duñ mën a wax ne baaxut, waaye nag mooy ndax siiwal loo xam ne amul njariñ la, am polo te Yàlla bindul nit ñi ngir fo. Bi ci des it, ñooñu ci nataal nekkuñ ay roywaay ci diine. Bu fekkee ay roywaay lañ ci ay caaxaan, ci am po, ñooñu nag di leen wane, mu mel ne dañoo bëgg ndaw ñi jël ñii def leen ay roywaay, dellu ci ñoom di jéem a mel ne ñoom. Adduna Yàlla bindul àdduna ngir mu jëm foofu. Te dafa mel ne nag ñi koy def li ci ëpp dañuy xemmem la nit ñi ne melokaanu ñii ñuy wane ci nataal yi ñoo loolu mooy tekki, kon fexeel leen mel ne ñooñu. Bu dee loolu la mu baaxut, ndax ñooñu nekkuñu roywaay, nekkuñu roywaay, sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne julliwul takkusaan, ba mu demee bay julli timis mu door ko fàttaliku?
Waaw, bu fekkee ne ci biir julli timis gi la ko fàttaliku, day dagg julli gi bu dee imaam ak bu dee kenn kuy julli, day dagg julli gi moom. Ndax toftale julli gu teew ak li ñuy tuddee julli yu jiitu yu néew waajib la. Day dagg timis ji, bu fekkee ne am na benn rakkaa nag, bala ko dagg na ci def beneen muy ñaar, mu jàppe ko naafila sëlmal. Xanaa mu am ñaar rakkaa yu mat sëkk ba sujjóot ñaari sujjóot yi door a fàttaliku, kon day àggale timis yi, fay takkusaan ja, baamuwaat timis. Loolu sopp nañ ko. Kon ilimaan day dagg julli gi, te bu daggee it lii mashhur ci mazhab bi mooy maamum bi dañuy dagg. Foofu bokkut ci barab yi ñuy wutal, donte am ñu ko wax, waaye li gën a dëgër bokku ci. Bu dee kenn kuy julli moom day dagg julli, lu dul ne daa am ñaar rakka yu mat sëkk, kon na ko àggale. Bu dee ma'mum nag moom du dagg julleem, day ànd ak ilimaan. Bu ilimaan sëlmalee mu fay takkusaan ji mu waroon a julli, bu noppee sopp nañ mu baamuwaat timis. Kon mel na ne ñëpp bëgg nañ ñu baamuwaat timis ji ndax toftale am, ndax timis day ñëw ginnaaw takkusaan te moom daa njëkk a julli timis, moo tax ñu bëgg mu baamuwaat ko. Bu dee ilimaan day dagg julleem, bu dee kenn kuy julli day dagg julleem. Ki du dagg julleem mooy maamum, ndax ilimaan a ko jéng, waaye bu sëlmalee ba fay tàkkusaan ba noppi sopp nañ mu baam. Niki noonu ilimaan ji comme dagg na julli gi moom julli jotagut a julli timis, day fay tàkkusaan door a julli timis. Naka noonu bu fekkoon daa julli timis ba noppi nag door ko fàttaliku it, dañuy bëgg bu fayee tàkkusaan ba noppi it, fii ak waxtu timis jeexul, fii ak fajar jotul, fu mu ko fàttali ko bëgg nañ baamuwaat timis ji ndax toftale am. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa tabax jàkka ci këram, Yàlla dogal mu génn àddina, ndax ña koy donnu am nañ sañ-sañu màbbu jàkka ji?
Bu dee jàkka la, jàkka nga xam ne du musalla, faaw ñu xàjjale musalla jàkka. Musalla mooy barab ñu tànn ci kër gi def ko jullikaay, nga xam ne moomeelu boroom génnu ci. Léeg-léeg gis ci ay saal ci liggéeyukaay wala yu mel noonu, yooyu ay jullikaay la ñu du jàkk. Waaye nag su dee jàkka joo xam ne dañ ko tabax ba ubbi ko ñëpp, nga xam ne bu dee ci kër gi it am na bunt bu ne ci mbedd mi boo xam ne saa bu julli jotee ku neex nga ñëw julli si bi. Jàkka jooju bu ñu ko tabaxee ba noppi ba jox ko nit ñi tàmbalee julli, moom mi ko tabaxoon moom ñi ci des ñoo ci yam. Léegi waqfu la, sañutu koo jaay, sañutu ko def nen. Moom ci boppam kon sañutu ko mabbu, lu dul ne dañ koy defaraat. Su boobaa kon bu fi jógee la ñuy doon loolu bokku ca, ndax waqfu kenn du ko doon. Kon dañ koy bàyyi noonu di ci jaamu Yàlla, xanaa bu màggatee ñu defaraat, waaye toj ko ngir xëy na soxla barab ba, loola nekkatul ci moomeelu kenn. Loolu nag mooy bu fekkee ne jàkka la yoo xam ne dañ koo tabax ci far anam goo xam ne ku ca bëgg a ñëw mën caa ñëw. Waaye bu dee jàkka joo xam ne sa biir kër la nekk, sa waa kër dong ñoo ci julli, loolu am musalla la waaye du jàkk. Ndax jàkk dëgg-dëgg li ko tudd day doon loo xam ne mbooleem nit ñi alal Yàlla dal la, fu waaye aajowoo jaamu Yàlla bu dikkee mën faa dugg def. Su dee lu mel noonu la moom, ba mu ca noppee ba jébbal ko nit ñi la ci yem ak ñëpp, xanaa tuyaaba jëm cee jële, waaye ci moomeel moomatu ko, bu faatoo kenn du ko miraas, suñu Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen Su fekkee dafa ànd ak imaam, imaam bi juum, ndax jigéen ji mën na koo sabal?
Waaw, ci mazhabu al imam Malik de ñoom dañuy wax ne xadis bi wax ne man naabahu shay'un fi salaatihi falyusabbih, ñépp ko bokk, góor ñi ak jigéen, ndax baat arab baat bi mu jëfandikoo ci alfaazul umum la bokk, mooy man. Ñoom dañuy wax ne xadis bi wax ne at tasbiixu lil rijaali wa tasfiiqu lin nisaa tekki wut ni ndigal la ci ñoom, ñoom noonu lañ ko dégg. Dañuy wax ne kon ku jigéen ki ak ku góor ki ñëpp bu ñu ànd ak ilimaan, bu imaam jamoojee subhanallah la ñuy wax. Ñoom it dañuy dellu sax ci soxna Aïcha, am na mbokk mu doon julli, mu ñëw di ko laaj, daa sàbbaal ne ko subhanallah. Donte ñi wax ne jigéen du wax subhanallah waaye day tàcc wala day fëggu, dañuy wax ne kooka jigéen la, mën naa dégg kàddoom. Waaye ci mazhab Maalik daal li ci mashhur nekk luñ ci sukkandiku mooy góor ak jigéen ku ci dara jot ci julli li waral nga bëgg a yëglu, subhanallah ngay wax.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fii jigéen ju bokkal ndey ak baay ak jigéen ju bokkal ndey kepp, kooku nan la ñuy séddalee alalam?
Waaw, ñooñu day ci cosaan baaxoowu ñoo jeexal alal, ay cër lañ am. Bu fekkoon ne asaba am na, la ci des ñu jël. Bu fekkee nag ne ñoom dong la, alal ji dañ leen koy delloo. Bu kenn ku ne jëlee sa cër ba mu noppi, la ci des dañ leen koy delloowaat. Moo tax loolu bu amoon alal ji ñeenti xaaj lañ koy def: jox ki mbokkal ndey ak baay ñett yi, jox ki mbokkal ndey dong benn.
Jërëjëf. Laaj bi ci topp nee na ndax maamam joo xam ne dafa dëkk ci kër goo xam ne moo jàkka ji ñoo dend, ndax mën naa julli ci biir këram googu nga xam ne du gis ilimaan ji, day roy rek ci rajo yi jumaa ji wala rajo yi jàkka ji?
Waaw, bu fekkee ne du jullit ajjuma de mën na koo def. Tolloole manis na koo def lu dul ajjuma, nga ne ci kër fu tëjee di ànd ci jumaa ji wala jàkka ji, waaye bu dee ajjuma dagan. Waaye bu dul ajjuma yëpp nag ki ko def julli na waxtu de, waaye amul nga neelul mbooloo. Mooy tolloole boo ko defee joxe nga sa farata, waaye atteb ku julli yow dong nga yor, ndax demoo ca mbooloo. Nga neelul mbooloo ki dem ca mbooloo moo koy am.
Mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dañ koo raw ci julli timis, ñu raw ko ci ñaari rakkaa, nan lay fayee loolu ñu ko rawee?
Nga xam ne kon benn rakka la ànd ak imam, kooka bu ilimaan salmalee day jóg, du kabbaraat ndax kabbar na ba noppi, ndax bi mu sujootee sujootum ñaareel bay siggi wax na allahu akbar. Allahu akbar jooju bu doon moom dong day jóg taxaw, kon du kabbaraat, ndax bu kabbaraatee yokk ay kabbar. Day jóg rek jàng faatiha ko saar ca kaw, béral ko, rukkoo, sujoot ñaareel, sujoot taaya, ndax benn rakka la ànd ak ilimaan, bii mooy ñaareelam, te ko am ñaari rakka da ngay toog taaya. Bu taaya ba noppi jóg nag kàbbar indi beneen rakka jàng ca faatiha ko saar, ndax mooy ñaareel rakka imaam bi mu njëkk a julli ginnaaw ilimaan, mooy bu njëkk ilimaan, jàng ci faatiha ko saar, béral ko, rukkoo, sujoot, taayawaat. Xam daal du sësale ñaari rakka yi, benn rakka bi mu ànd ak ilimaan, bu ilimaan sëlmalee day julli yeneen ñaar rakka yi ko imam rawee, waaye nag du leen sësale, faw mu doxalee taaya ci diggante bi. Nga xam ne day mel ni moom boo ko seetloo julleem gi rakka bu mu def bu ne taaya na, ndax bi mu ànd ak ilimaan taaya na, bi mu amee beneen rakka ñaareelam taaya na, bi mu amee ñetteelu rakka ci la sëlmal taaya na. Noonu lay fay julli gi ci mazhab Malik seen Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy ziyaare ji ay armeel, ak ndax bu ziyaare ji armeel dana ci jële bàkkaar wala déet?
Waaw, jigéen juy siyaare armeel de ci masail yi nga xam ne boroom xam-xam yàgg nañ cee wuute la, waaye wér na ne moom bari lu ñu fay dem dëgëru. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laana allahu zawaraati alqubur, Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy dem ci armeel. Loolu nag am na ci borom xam ci dégg ne kon ki nekkut zawaara xanaa nekk zaira moom mën naa nekk, waaye nag ci sartu wit na mel melokaan wi nga xam ne moom lañ soxla ci jigéen ju génn bu dee jullit bu jigéen, ci muuru li mu war a muur ci yaramam, Bu mu xeeñ gëtt yu xeeñ, bu mu takk ay takkaay, bu mu takk luy yëngu, bu mu fa dem di yuuxu mbaa muy xotti ay yére. Waaye yooyu yëpp bu ci lenn naree am rek dëgganul ci moom muy dem ci armeel. Xëy na nag bu muccee ci yooyu yëpp kon te bëriwut lu mu koy def, manees na ko nangu ci buntu boobu, ndax zawaaraat la wax, ñi bari lu ñu dem ci armeel. Ak lu mën a xew daal, ñu bàyyi xel ne jullit bu jigéen moom li tax ñu dem ci armeel bokk na ci ñaanal néew fi nekk ak waaru fa. Bu fekkee bu fa demee moom du fa waaroo, jërul mu fay dem, ndax kon bàkkaar la fay jële, ndax bu fa melee melokaan wu dëgërul dafay jële bàkkaar yi. Kon ki fay jariñu mooy nga dem fa ci anam gi ñu la sant, te boo demee nga def fa lañ la def loo, waaru fa, ñaanal ña fa tëdd. Loolu nag léeg-léeg mu xaw a jafe, ñoo xam ne saa buñ tiimee kuñ ne seen mbokk la, day jooy jooy yoo xam ne dañ leen di yëkkati fam leen di yóbbu. Lu mel noonu nag, ku mel noonu moom waru dem ci armeel. Sëñ Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne day jaay, am na ku ñëw jënd ci moom, mu waroon koo delloo weccat, far Yàlla dogal koo ko dem te xamul ci moom benn jeexit, xamul fu mu dëkk, xamul fu mu nekk. Mu ne kon ndax kon mën naa jël weccat woowu?
Kooku de sëriñ Cheikh dañ koy jàppe rek àtteeb lu mu for la daanaka. Ginnaaw xam na ne am na ko fi, kooku moom bàyyi ko fi te xamut ci moom dara. Bu dee lu am solo na ko téye lu mat at di ko xamle, ku ñëw mu laaj la ñi fay jënd si ndax fàttewoo foon feccet. Bu at bi matee te gisut kenn ñëwut, ñett yi lu mu ci def baax na. Bu ko neexee lekk ko, bu ko neexee saraxe ko, bu ko neexee saraxeel ko borom. Waaye lu ci mën a xew nag day yéene waale saa yu borom feeñee fayu ko ko mu fay ko. Kon bu ko lekkee dana yéene su borom feeñee mu fay ko, bu ko saraxelee boppam noonu, bu ko saraxelee waajo noonu. Xëy na nag li gën bu xamut moom dara moom mu saraxeel ko waaja moo gën mu di ko saraxeel boppam mbaa mu di ko lekk. Ndax bu ko saraxelee moom fu mën a nekk insha Allah tuyaaba ji dana ci jot, ndax moo ko moom dana am dana jot tuyaaba ji. Kon loolu àtte for la. Bu fekkee nag amul solo, ay wecco yu ndaw la, bu toogee ñaari fan ñetti fan laaj ñi fi ñëw kenn kenn de du moom rek mën na caa def loolu. Mën na ko lekk ci yéene jooju, mën na koo saraxe ci yéene jooju.
Mbokk mi moom day laaj mu ne lan mooy àtteb jigéen joo xam ne boroom këram da koo soxla mu gàntal ko, mu bañ daal.
Loolu day mbokk lu mat a moytu la, lu mat a mat a moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àdduna ci xuppe ci xupp yu méttee métti. Am na ci xadis bi wax ne saa bu góor wooyee soxnaam ngir soxla ko mu gàntu, malaaka yi dañ koy fanaane rëbbu ba bët set. Lenn rek moo tax mu sañ a gàntu mooy ngànt mu wéradi, wéradi goo xam ne mënta ànd ak jaxasoo, mbaa mu am ngàntul sharia setut, kooku sañ naa gàntu ndax loolu it lislaam ko sant. Waaye ay coona, ay tayel, loolu wërta tax jigéen di boroom këram soxla ko muy gàntu. Yonent bi islaam nee na ku ko def guddi googa malaaka Yàlla yi ñu ngi la fanaanee rëbb, te rëbbu malaaka nag xawut a xaj ci doomu aadama, kon lu ma ta moytu la.
Laaj bi ci topp nee na lan mooy àtteb koo xam ne day julli julli gu teew te fekk na am na bori julli yu mu war a fay. Day julli takkusaan te moom am na tisbaar wala suba goo xam ne da koo rawoon julleegu ko.
Waaw, bu dee lu mel noonu de nga xam ne day julli tisbaar takkusaan te julleegu tisbaar, maanaam wax takkusaan moo jot mu julli takkusaan te julleegu tisbaar, julli takkusaan gi baaxul. Ndax tisbaar ak takkusaan day ñaari julli yu bokk waxtu, ñaari julli yu bokk waxtu nag toftal leen waajib la, charte la. Kon moom bu jullee takkusaan ba noppi julli tisbaar, takkusaan ji baaxul, faw day fayaat, day julliwaat takkusaan. Bu doon lu mel ne takkusaan ak timis nag, moom itam toftalee dañuy xool ba xam genn julli la wala julli yu bari. Bu dee julli yu néew mooy juróomi julli jëm suuf. Bu timis jotoon tey mu amee borom benn julli wala ñaar wala ñett wala ñeent ba juróom, kooku dañ koy sant ne ko na fay bor yi door a julli timis ji teew. Donte bu fayee bor yi balaa noppi timis ji waxtoom jàll, loolu lañ ko sant. Bu doon julli yu bari nag nga xam ne ëpp na juróomi julli, sopp nañ bu waxtu bi yaatoo mu njëkk a julli julli gi teew.
Sopp nañ loolu. Waaye bu waxtu waxatee nag waajib lay doon, day fay, day julli julli gi teew door a fay julli jàll. Loolu mooy bu fekkee ne ëpp na juróomi julli, juróom benn julli, juróom-ñaar, loolu la amee ci bor, am julli gu teew. Bu waxtu xatee na julli gi teew ngir bañ mu bokk ci bor yi, bu noppee fay weesu. Bu yaatoo nag sopp nañ ko, waaye bu ko neexoon it njëkkoon a julli yële it door a julli gi teew, dara nekku ci. Suñu Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na julli gee ñu di ko yeexe? Day seetlu ci ñu bari ci nit ñi dañ naan gee yaatu na, dañuy toog rek ba ay bu leen neexee ci guddi gi ñu julli ko.
Waaw, xam nga muxtaar moom njëlbéenu muxtaar ak mujj muxtaar ñoo yam ci ne ku ci julli it def nga li la war te amoo yenn daal. Doonte nag sëriñ bi noon na waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati, julli yëpp julli ko ci bopp waxtu moo gën. Fekkee yow demoo jàkka ji nga xam ne dañuy bëgg ñu négee, fu waxtu bi tàbbee rek nga julli ci bopp waxtu yi moo gën. Waaye nag biir muxtaar foofu julli baax na. Muxtaaram gee nag fi mu ne nii ñu toll nii dana dem ba 11 heures moins quart, mooy sulus guddi gu njëkk gi. Ba 11 heures moins quart moom foofu julli gee julli nga ci waxtu woo xam ne amoo benn daan. Bu xase weesu nag ngant moo tax moo war a tax nga julli ji. Masalan tey ku nekk ba 11 heures jot wala 11 heures et demi mu door di julli gee te amul benn ngant, am na bàkkaar ci lam def. Julli na ci waxtu de mooy daruri, waaye waxtu yu mu julli ku am ngant rek ci wàllu julli, ku doon nelaw, ku ko fàtte woon, ku amoon ay ngant ba mënta julli. Waaye yow tàyyel wala toog rek di xaar ne daa nekk ba féex wala gën a sawar, wërta tax na nga nekk ba muxtaar mi jeex nga door julli. Waaye feeg muxtaar mi jeexagul nag foofu julli baax na. Muxtaar mi nag du weesu fi ne nii 11 heures moins quart.
Mbokk mi moom day laaj mu ne muxtaarum fajar ak lu ñuy tuddee daruri fajar kan lay tàmbali?
Muxtaarum fajar mi ngi tàmbali bu fajar si xare, maanaam daal waxtu yi ñuy nodd wax ne as-salaatu xayru mina nawm, foofu la muxtaaram tàmbulee ba mu leer. Ba mu leer mooy boo newoon ci néeg génn taxaw ci ëtt bi, koo dànd 200 mètre xàmmee ko, xàmmee diwa, foofu la muxtaar mi. La fa tàmbalee ba jant bi waaj a fenk mooy daruuri. Loolu wax yenn borom xam am na ñoo xam ne dañoo wax ne suba amul daruuri, muxtaar kese la. Ñi wax loolu dañuy wax ne kon bu fajar xaree rek la fa tàmbalee ba jant bi di waaj a fenk lépp ci muxtaar la bokk. Waaye nag day mel ne li gën a lëng mooy am na muxtaar, am na daruri. Moom la sëriñ bi doon wax ne as-subhu waqtuha lada al axbaari min saadiqi al fajri ila al isfaari. Fajar day ñaar, daa am fajar al fajrul kaazib, mooy waxtu yi ñuy woot naan jóg leen waaj, nga xam ne mën nga caa xëdd waaye mënoo caa julli suba. Al fajru saadiq nag mooy fajar ji nga xam ne dañ ciy julli suba, waaye ku ca xëdd da nga fay bis, da nga fay ndax amoo koor, ndax fekk na fajar jot. Fajar jooju nga xam ne moom jamono yu toll moom li gën a jàppande mooy nga déglu jàkka yi ñu nodd. Saa bu ñu noddee wala nga xam heure yi di ko xool ci sa montar yi ñu wax ne ci la fajar tàbbi, bu jotee nga xam ne waxtu fajar tàbbi na, muy muxtaaram. La fa tàmbalee nag ba as ba muy leer, nga xam ne boo génnee koo seen xàmmee ko, ndax ñaare bu ñu door noddu boo génnee mën nga seen jëm waaye doo xàmmee ko doon ndax day lëndëm. Bu leeree nag foofu la muxtaar bi yem.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day julli waaye xàmmeewul farata yi, xàmmeewul sunna yi, mu ne ndax ak julleem dana wér?
Loolu de sëriñ bi jàngale woon na ci, indi ci ay leeral ci tasawudu sixaar, nett li ci wax imaam Awfi ak wax yeneen i borom xam-xam. Imaam Awfi moom moo xaw a taral foofu wax ne kuy julli wala ngay jàpp wala ngay sangu te xamewoo farata, xamewoo sunna, la nga def baaxut, boo ci jaamu yàlla, jaamu yàlla du des ko nangu. Sëriñ bi nett leelu ba noppi wax na ne am na yeneen i borom xam-xam yoo xam ne nag bu fekkee ne mën na jëf ji ni mu waree, jàpp na ni ñu war a jàppee, sangoo ni ñu war a sangoo, jullee ni ñu war a jullee, waaye nag xamewu farataay sunna yi, jëf ji baax na, ci la gën a wér ci wax yi. Loolu nag day mel ni mooy al-mu'tamad ci mazhab bi, mooy nit ki su fekkee daal góorgóorlu na ba xam ni ñuy jullee mu def ko, Waaye nag xàmmewul lu cay farata lu ci sunna, waaye nag ni ñu santaane julli yépp def na ko. Dañuy jàpp ne farata ji ko Yàlla santoon def na ko, wàcc na ko, kenn du ko am la waat. Waaye nag war naa def yitte nag ci xàmmee, ndax sëriñ bi mu leer la ba noppi daa wax ci mujj ga ne moom li mu wax moom ne képp ku réeree ay faratam te laaju ko tooñ na boppam.
Kii moom day laaj ne laaye ji daal la bëgg ñu leeral ko lu ci sunu boroom di jubloo wax, muy wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha.
Laaya jooju xam nga fa mu tàmbalee mooy qul udu llaha aw udu rahmana ayyamma tad'u fa lahu lasmaul husna. Dañoo dégg ñoom yéefar yi mushriku Makka yonent bi salaam di ñaan, léeg-léeg mu ne yaa Rahmaan, léeg-léeg mu ne yaa Allah. Ñu ne xool leen Muhammad rek, moom mi ngi naan Yàlla kenn la pare di jaamu ay Yàlla yu bokkul. Maanaam ñoom dañuy jàpp ne Allah Yàlla la, Rahmaan jeneen Yàlla la. Sunu borom ne ko nag qul udu llaha aw udu rahmana ayyamma tad'u fa lahu lasmaul husna. Yàlla daa bari ay tur yépp rafet, bu la ci neex man nga ko wooye, waaye kenn ki la. Ñoom liñ foog nekkul daan te ñoom bu ñu mosaan dégg nag dañ cee boole di wax lu ñaaw, di saaga. Mu ne ko nag booy julleeti bul wax ca kaw ba yéefar di la dégg, waaye nag bu ko déy ba sa gaa yi war cee jariñu duñ ko dégg. Na nekk bayna bayna, wala tajhar bi salaatik waaye wala tuxaafit biha. Kon wabtaxi bayna dalika sabila. Ñu ne saxaaba yi fi nekk gëm li ngay wax moom, na nga yëkkati sa kàddu bañ dégg ko, waaye nag ña ci bitti di ay yéefar nga xam ne bu ñu ko déggee di wax lu ñaaw, di wax Yàlla lu ñaaw, ñoom moom jërul nga koy àggale ci ñoom. Salaatu jooju nag firee nañ ko julli, firee nañ ko ñaan. Bu dee julli la, jàng gi muy jàng Alxuraan ci biir julli ci jublu. Bu dee ñaan nag, ñaan gi muy ñaan Yàlla di tudd ay turam la ci jublu. Lépp borom xam tafsir wax na lu ci nekk firi dana ko firi.
Kii moom day laaj mu ne ndax jëfandikoo cuuraay ci bëccëgu weeru koor mën naa yàq koor?
Waaw, bu dee cuuraay loo xam ne da am saxaar day mu taxaw saxaar si du ko dugg, nga xam ne moo sabab lu saxaar si dugg ko, saxaar suus lay yàq ko. Ni ki noonu saxaru li ñuy tudde buxaar, nga xam ne kuy togg saxaar si génne ci cin li, saxaar suuf yi koo xam ne moo sabab lu mu dugg ko, kooram day yàqu. Ak saxaru cigarette ci naankati saxaar yi, ñetti saxaar yooyu dañuy wax day yàq koor, ndax day takayuf, day jeexital ci ab xiif. Saxaar yi njëggale mooy saxaar matt ak këriñ, moom dañuy wax ne yooyu moom donte nit ki moo jublu mu dugg koy du yàqu kooram. Waaye cuuraay moom bu mënta ñàkk nañ koy taal guddi, mbaa boog bu mu doon cuuraay luy saxar. Naka noonu jigéen ñi togg yi nañu moytu tiim cin li di ci anam goo xam ne xam nañ ne faw saxar si cóola ju dugg leen. Waaw, bu dee naanu saxar nag moom dëgganut aslan, rawatina ko mu daan dikkee nga xam da cee boole di yàqu koor.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax la ñuy tuddee doom ji juddoowul ci yoon, ndax am na barab boo xam ne mën na faa donn kañ wax ne mooy baayam, donte sax duñ ko askanal ci baayam ci sharia?
Waaw, li ñu xam ci sharia day te mooy mazhabu imam Malik, te it nag mooy mazhabu ñëpp, al ayma al arbaa ñëpp mooy seen mazhab, mooy doomi njaalo du doon kiñ ne mooy baayam ci jaxasoog ndeyam. Waaye ci sharia doomi njaalo amul baay, ci ndeyam lañ koy askan. Bu dee fii santu ndeyam lañ koy jox, kenn du ko jox santu genn góor, amul genn góor gu mu bokkale, ndeyam la bokkal ak ñi ndeyam jur. Moo tax mu doon lu mat a moytu sabab lu mel noonu. Kooku ndeyam rek lay doon nanteel. Ibnu Salaam moo wax ne al waladu lil firaash wa lil ahiri al xajar. Am beneen xadis bu mu wax ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarithu wala yuraf. Képp koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen, moo xam as gor la, moo xam ab jaam la njaaloo, ba mu am doom, doom jooju doomi njaaloo la, du donn góor gi, góor gi du ko doon. Kon doomi njaaloo du doon. Lu ma ta moytu nag, léeg-léeg forcé wax ne ki ne moo ëmbal ndeyam nee na moo ko jur. Gis nga jigéen joo xam ne bi muy am doom amul boroom kër, Gépp góor gu ne maa jur doom ji, lislaam day jàpp ne saxal nga ne njaaloo nga ak ndaw si, waaye gëmut li nga wax, maanaam du jàpp ne yaa jur doom ji moom, doom ji doomi njaaloo la, amul bàyyi ci sharia. Waaye nag dana la jàpp li ngay wax, kon jàpp ne la ku saxal ne dafa njaaloo, kon war nañ koo àtte àtte ku njaaloo. Am na nag lu ñuy wax istilxaq, maanaam yéegal nit ci askan. Loolu téere yi danañ ko wax, waaye dañuy wax ne ki ñuy istilxaq bu mu doon maqtuun nasab, bu mu doon maalumun nasab, maanaam kuñ xam ne amutu askan. Jigéen joo xam ne bi muy am doom amul borom kër, doom jooju maqtuun nasab la. Ko képp ku ne maa ko jur, dangaa saxal ne njaaloo ak ndeyam, waaye duñ jàpp li nga wax. Maalumu nasab mooy koo xam ne diwi baayam dañoo takk ndeyam mu juddu, kooko it keneen ku ne moo ko jur, dangaa xas nit, dañ lay caw yar yoon, waaye am na bàyyi. Waaye nag li ñuy tuddee majhulu xaal, majhulu nasab, benn waaye bu ñëw ci dëkk bi kenn xamu ko fi, dañ koo gis rek genn góor daa ne may baayam, kooku danañ ko nangu ci ay charte. Mooy bu fekkee ne waa ji naan maay baayam amut alal ju bari ju tax te bàyyi amul it ci geño, nga xam ne dañuy jàpp ne dañ koy tuumaal ne daa bëgg a donn alal ji moo tax mu ne mooy baayam. Waaye waa ji amul alal benn, wala am na ay doom yu ko mën a doon, nga xam ne bu ci doon doon nit la muy doon du bari. Ku mel noonu lañ wax ne mën nañ ko istilhaq, ndax dañuy jàpp ne mën naa am daa am fu mu demoon am ko fa, takk fa soxna, am fa doom, waaye na fekk muy majhulun nasab. Waaye kii nga xam ne moom fii la dëkk, ñëpp xam ne bi ko ndeyam di jur boobu ndeyam amul borom kër, képp ku ñëw ne mooy baayam dangaa saxal ne mooy nga Yàlla, dañ laa war a àtte, waaye doom ji moom kenn du ko yëgal ci yow, kenn du ko jox saw sant, yaa ngi moom du ngeen doonante. Loolu mooy li borom xam-xam sëñ Seex ci masala moom.
Jërëjëf ci leeral yi. Laaj bi ci topp nee na ndax koo xam ni dafa fekk imam boo xam ni dafa xaw a dëng, imam bu xaw a kàccoore daal, ku julli ci ginnaawam ndax yow sag julli dina wér?
Faaw ñu xool kàccoor gi fu mu jëm. Li ñuy tudde faasiq bi jaarixa mooy imam joo xam ne day jubadi, day naanum ñoll, wala day ruur, wala day jël lu moomut, wala yu mel noonu daal. Kooku dañuy wax ne matul ilimaan dëgg-dëgg, waaye nag bu jiite woon julli ga baax na, bu kàccoor gi jëmul ci julli gi. Masala ki mën naa doon ku jubadi, waaye bu julli jotee dana jàpp, jàng li mu war a jàng, matal rukkoo yi, matal sart yëpp. Kooku kum julleem baax na, kum jiite it julli ga baax na. Waaye bu dee fisq goo xam ne nag kàccoor goo xam ne ci julli gi la jëm, masala waaye la joo xam ne mën naa jiite fii nit ñi te du jàpp, wala boog buy julli sart yi du ko matal, bu rukkooyee du siggi, dafay burlee rek dem sujjóot, nga xam ne day xëtt ay farata wala ay ponk ci julli gi. Kooku moom faasiq la boo xam ne matul ilimaan, képp kum jiite sa julli baaxul. Kon bu dee faasiq boo xam ne day feeñal kàccoo gi ci biir julli gi, kooku matul ilimaan, bu kenn roy ci moom. Waaye bu dee fisq goo xam ne nag feneen la ko jëmee, waaye bu julli jotee moom dana matal sart yi, matal ponk yi, def li mu war a def, xëy na di ko tànn ilimaan jaaduwut ndax matul roy waay. Waaye nag bu ngeen dajewoon fenn mu jiite la ak julli, julli ga baax na, kenn du la wax ne la baamul julli gi ngir waa ji naankatu ñollu la wala ab ruurkat la, kenn du la wax loolu.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day liggéey guddi, waaye barab ba muy liggéey nag dafa bari yëngatu, ba xëy na ñim dendal suñu bëggee nelaw wala ñu bëgg a dallu mën naa am gàllankoor. Mu ne ndax kiy liggéey ci barab boobu dana ci am bàkkaar ci loolu wala déet?
Waaw, xam nga Serigne Cheikh dafa mel ne liggéeyukaay yi nga xam ne day am riir, nga xam ne kenn mënta dëkk ci wet ga, darul jaadu ñu di ko def foo xam ne fa la ay nit fa dëkk. Yu mel noonu daa mel ne daa war a am ay barab boppam, nga xam ne bu nit ñi dafa liggéey, ku fa dem moom da ngay xam ne liggéeyukaay la. Ku fa tëdd, ku fa bëgg a tëdd nelaw, yaa dem bëgg a nelaw foo xam ne du nelawukaay. Waaye dem ba ci biir këri nit ñi nag nga am fa machine yoo xam ne day riir, bu guddee kenn du dégg, loolu ku ko def yaa ngi tooñ. Te lor dëkkandoo nag lu mat a moytu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril ñëw na ay yoon di ma dénk dëkkandoo ba ma jàpp ne bis dana ñëw mu ne ma dana doon. Te wax na ne gëmul Yàlla, ñetti yoon la ko wax. Ñu ne ko kan ngay wax yoon ci Yàlla? Mu ne ki nga xam ne dëkkandoom du wóolu aw ayam, waxtu wu ne daal mu ngi seenu ay bu bàyyi ko ci moom ñëw ci moom. Te it yu mel noonu tooñ la. Kon yu mel noonu li ci gën Fañ koy def di ko fa installé, bu mu doon foo xam ne dëkkuwaayu nit ñi la, ndax bu ko defee ma ngay lor nit ñi, te àqi dëkkandoo diis na lool fa kanam Yàlla sunu borom, lu mat a moytu la.
Kii moom day laaj mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mos naa génne azaka ci dundam?
Ci li ñu xam day, yonent bi salaam mësta génne asaka, ndax asaka waru ci njëlbeenam, yorutoon dara. Sallallahu alayhi wa sallam daana toog ay fan, nee na ñaar la ñuy dundee, ndox ak tàndarma. Ay fan ndox ak tàndarma la ñuy lekk ci kër gi. Waaye bi Yàlla ubbee lislaam tasaaroo fu ne addi di fa jógee lu ne it, yonent bi salaam mësta dajale nisaab denc ko at. Dañuy wax ne kaana yu'ti ataa man laa yaxsha al faqr, lu ñëw da koy joxe. Bi dalil bi muy génn àdduna, am na mbubu mbeñam moo xam ne ab yahud la ko tayle, ndax dafa leboon fanweeri saa dugub jum doon dundale waa këram, da ko faa leboon. Kon alal ju doon dikk doon na bari ci mujj gi, waaye lenn lu mu ciy denc ba mat at amul, da koy joxe. Kon asaka waru ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy naan xeeti naan yi nga xam ne xamul lim ko defaree, lan moo ko composé?
Waaw, liy cosaan ci ay naan de mooy ne yooyu yu baax la, lu dul dañoo am firnde ci ne baaxul. Masalan tey bu leeree ne du luy nàndal, luy màndal, du sobe, du luy lore, suba nit ki mën na ko jëfandikoo bu ko juboo. Waaye nag yonent bi salaam waxoon na lu am solo: inna al xalaala bayyin wa inna al xaraama bayyin wa baynahuma umurun mushtabihat. Léeg-léegi nag ab lënt, ndax li gën a bari sax ci naan yi moom danañ ci bind yi ko composé. Soo ko xoolee nag gis ca alcool, sobe la, kenn waru ko naan, lu mu néew néew sobe la, kon naan ko du daganati, ndax sàngara xaliluhu fa kathiru xaram. Waaye boo ko xoolee nag yooyu ñu wax ñen lenn lu ñuy tere nekku ca, rafetal njort ci ne nañ ko waxee noonu demee. Kon daal ak naan goo xam ne yow xam nga ne du sobe, du luy màndal, te it lor du amut lor ci wér-gu-yaramu nit, nit ki su ko bëggee mën na ko jëfandikoo. Loolu mooy cosaan. Loo ñaaw njort nag bàyyi ko fa, ndax daa maa yaribuk ilaa maa laa yaribuk, loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Looy sikk sàkka wóolu woo baax na wala baaxut, ndax xëy na fa mu jógee, bàyyi ko te dem ci lu wóor.
Kii moom day laaj mu ne ndax ki ñuy wax Maysara jotoon naa dugg ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, Maysara daa mel ne mooy kooku soxna Xadija yabaloon bi muy jox yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mu yaxantu ci alalam, moom la ko booleeloon. Maysara moomu moo genn ko ci yonent bi cib tukki, ne xam na ne kii daal du nit kese. Gis na ci ay màndarga yoo xam ne bi mu ko nettalee soxna Xadija, moo waral soxna Xadija dafay pexe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko muy soxnaam. Ci siira ak taarix nag nettali wuñ ñu ndax fekkee na bi'sa, ndax loolu jiitu nañu ko yónni, ndax fekkee na bi'sa ba dugg ci lislaam wala déet. Donte nag am na ñu koy limaale ci saxaaba yi ngir xëy na jàpp ne ci la bokk, ndax ginnaaw gis na loolu, njëkk na ko gis ba wax ko soxna Xadija, bu lislaam wootee tam fekk ko fa dara tuub. Waaye nag amuñ benn firnde ju leer moom ju wér ne Maysara nekk na fi ba yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaam Yàlla yónni ko mu dugg ci diine yi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte bi liggéey ci agence yi nga xam ne ci wàllu assurance la yëngatu, ak lan mooy àtte di ca adhéré, maanaam di ca bokk?
Waaw, assurance de ay façon am na ci. Bu dee assurance boo xam ne tijaari la, bu yaxantu la, nga xam ne ay nit ñoo ubbi ab société di wut xaalis, di laaj nit ñi xaalis, ñuy cotiser ngir ku ci am gàllankoor ñu fajal la ko. Assurance boobu dëgg na, ndax carte la, riba la, xarar la, lépp am na ci. Ndax faw société bi perte wala client bi, ndax dañ lay wax weer wu jot wala at mu ne nga joxe nangam, saa bu Yàlla dogalee nga am nattu ñu fay la. Nit ki mën nay cotiser nangami at ba xëy génn àdduna, Bu fekkee oto la ko defoon, oto ba du mas a paan, deful accident buy waral loolu, lam joxe ci alal joxewu koon ngir Yàlla te jotaatu ci, kon ñàkk na ko loolu, perte. Wala nit ki dem assuré wu fay benn at wala ñaari at, loo xam ne lam fay lépp mën naa matul 100 000, mu am accident boo xam ne 3 million wala 4 lañ ca war a fay. Bu société bi fayee day perte foofu, ndax lim jot lam dugal moo ko ëpp. Bi ci desit, saa bu société bi joxee waa ji lu ëpp li mu ko joxoon, am na riba ziya, am na ribal fadli, bu tolloog moom am na riba nasiya. Kon mënta mucc ci riba, mënta mucc ci xarar, mënta mucc ci ximaar, faaw am ku perte. Moo tax borom xam dañuy wax ne daganut assurance yooyu. Allahumma lu mel ne loo xam ne dañ la caa géttan, comme fii ci Sénégal masalan, kenn mënu fi dawal oto te assuré wuñu, faaw ñu dañ la ga ci ne faaw nga wutal ko assurance. Su boobaa na la mett ci sa xol, nga xam ne li ngay def neexu la, ñàkk pexe tax nga di ko def, waa ji la ko sant forcé la ci mooy gàddu bàkkaar, waaye doo ci am bàkkaar ndax ñàkk pexe moo tax nga dugg ci. Am na nag ta'min taawuni, assurance yoo xam ne day mel ne am mbooloo mu bokk ci fu ñuy liggéeyee, nekkat ñun dañoo bëgg jàppale ni ci suñu biir, dañoo bëgg weeru dee wala at mu ne ko ne joxe nangam nangam bi dañ ko fi teg, ku amug wéradi ñu dimbale la ci nga faju. Loolu ñaare ki koy joxe bëggu ca jotal, moom mi ngi joxe waaye day ñaan Yàlla, Yàlla bu mu ko ajowoo, ndax wéradi tax ñu jox ko te bëggut a wéradi. Kooku day mel ne ku génne alalam di ci coowara ngir Yàlla. Loolu moom lu baax la, ndax day dugg ci biir taawunu alal birri wa taqwa. Bu dee lu mel noonu la moom, nga xam ne yow li nga joxe da nga koo joxe ngir Yàlla, saa bu la Yàlla nattoo nag ba nga soxla ndimbal it ñu dimbale la ci, waaye yow soxla woo ko, seenu woo ko. Loolu bokkut ak assurance yi nga xam ne kee moom daa bëgg bis bu amee problème noppalu, kon lim joxe joxewu ko ngir Yàlla, ki ko koy laajit laaju ko ngir Yàlla. Moo tax assurance boobu dagan. Bu dee assurance ta'min taawun daal dagan, waaye bu dee tijaar yi dagan. Ku ci dugg daal na fekk ñàkk pexe doogu ca, su boobaa it na ko naqare ci xolam, ña ko ko teg ñooy gàddu bakkaar ba seen Cheikh.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa fàtte julli gee, waaye bi mu koy fàttaliku dem na ba ca suba sa ba julli timis ba noppi, door a fàttaliku ne moom démb kat julli wutoon gee.
Kooku loolu ba tey day dugg ci li ñu waxoon ne julli yu faat yu néew la, na fay gee jëm julli wutoon te baamuwaat timis ci bu fekkee waxtoom jàll. Ndax julli bu teewee ak julli bu teewee te ak julli bu teewee nga julli ko fekk am nga genn julli wala ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom sa ginnaaw yooyu julliwul, dañuy bëgg nga fay julli yooya, boo noppee nag baamuwaat gi teew. Sopp nañ ko, doon lu ko war sax waaye dañ ko sopp suñu Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne bu Yàlla dogalee nit takk jigéen, góor gi nag bëgg naa yóbbu soxna si ca dëkk ba mu dëkk ngir mu dëkk ak baayam, waaye waajur yi jigéen ji ne ko doo ko yóbbu foofu, doo ko yóbbu ci dëkk àll ba nga xam fa la say waajur dëkk. Mu ne loolu ba amee kon ana lu ñuy def?
Waaw, xam nga soxna moom nit bu ko xasee takk nag mooy kilifaam. Nit bu takkee soxna mooy kilifaam, sañ na koo yóbbu fu mu nekk fu ne di fa dëkk te mën faa dëkk ak moom, mën na faa yóbbu, sañ na faa yóbbu. Ay goroom amuñ sañ-sañu ne ko soxna si doo ko yóbbu. Xanaa dañ ko koy may de, mën nañ ko sartul ne ko ah mën nañ la may soxna si de, waaye da nga koy bàyyi fii. Bu nangoo nag loolu moom, al muslimuna ala shurutihim, boobaa dañ koy géttan ci mu tënku ci sart bi ndax moo ko sax moo ko nangu. Waaye bu fekkee ne dañ koo may te waxuñ ko dara, ki ñu xas may soxna boroom këram mooy kilifa, su nee dama ko bëgg a yóbbu dañ ko war a jox mu yóbbu ko. Xanaa mu di ko yóbbu foo xam ne moo yées fuuf fa mu dëkkoon, te it dëppoo wut ak mbiram. Dañuy wax ne jigéen da nga koy dëkkal foo xam ne munaasib la ci xaalam sa kem kàttan. Bu ci loolu nekkee nag moom ay way juróom amuñ sañ-sañ moom jigéen ji ne borom kër bi doo ko yóbbu fi nga koy bàyyi. Loolu daal ku ko bëgg a def ba ngay mayee sa doom ci nga koy sartante, waaye saa yoo mayee doom sartoo ne day sëy, sartoo ne day toog du sëy, borom këram bëgg mu sëy, sañ na ko yóbbu fu mu bëgg a yóbbu.
Jërëjëf sëriñ bi.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jënd deret ci docteur yi?
Sëriñ Cheikh, deret sobe la, rawati deret joo xam ne ab gaañu gaañu moo ko génne, mooy deret yooyu sobe la, sobe nag kenn du ko jaay. Moo tax dañuy wax ne lor moo tax maye deret dagan ngir dañ koy dimbandikoo di ci faj ay nit, waaye nag kenn du ko jaay. Suñ ko jaayee njëgg daganut, ki koy jaay lim def daganut, ka ko jënd lim def daganut. Deret sobe la, sobe kenn du ko jaay. Deret ci nit la jóge, bu dee deret ci nit la, nit kenn du jaay lu bokk ci moom. Yàllaa ko wormal worma joo xam ne lenn lu bokk ci moom rek sëñ su ko jaay, jaay ko daganut, ba ci kawaram jaay ko daganut.
Kii moom day laaj mu ne li sunu borom tabaraka wa taala wax ne maa kaana li nabiyin an yaxul wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyaama, mu ne loolu lu muy tekki?
Loolu de li ci borom xam-xami tafsir wax dañ ne ci xaswatu Uhud yaakaar naa dafa amoon am mbalaan muñ gisut te bokkoon ca màng ma. Am nag ci gaañe ñu naan mbaa du yonent bi ko jël. Ci la Alxuraan wàcc ne ab yonent jaaduwul ci moom muy def xulul. Ñu jàng an yaxul la mooy muy sàcc ci am màng, wala an yuxal la mooy ñu di ko jiiñ mu jël ci màng, dara dagalu ci. Ndax ku def loolu bu yomal xaamee la nga jëloon, masalan tey buñ jihaadee ba not noon yi seen alal jañ amoon dañ koy jël dajale ko, am na noonu lislaam santaane noonu lañ koy séddale. Léegi nag njëkk ñu koy séddale am ku ñëw jël ci dara denc, loolu la ñuy tuddee xulul, mooy sàcc ci am màng muñ séddaleegul. Loolu yëpp islam nee na ku ko def, Alxuraan ko wax ne ku ko def bu yowmal xaamee dañ lay teewal la nga sàcc, mu nekk aw gàngal ci yow, ñëpp xam ne defoon nga ñaaw te fu toll nii. Mu ne nag loolu jaadu ab yonent di ko def, kon li ngeen wax lu ñaaw la, wala boog jaaduwul ñu di ko jiiñ ab yonent, ndax ku ko def rek bu yowmal xaamee sa borom dana ñëw teewal la ñu wan la ko.
Mbokk mi day laaj mu ne li sunu borom tabaraka wa taala wax ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail, mu ne loolu lu muy tekki?
Loolu yi deli ci boroom xam-xam tafsir wax mooy dañ ne yahuud yi dañuy wax ne ñoom Jibril seenum noona, Mikaayil daal nee na mooy seen xarit ñoom. Sunu boroom nag nee na ku noonu Jibril noonu nga malaaka yëpp, noonu nga Yàlla, noonu nga ab yonent. Maanaam ñooñu moom deesu ci fonk jël ñenn bàyyi ñenn. Kon li yahuud yi wax wane ne li ñu wax nekkul lu dëggu, dañuy noonu Yàlla ak yonentam, te Yàlla nag ñooñu waajal na leen bu ëllëgee sawar la leen dëkkal.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci jullikaay bi fekk imaam bi di sujjóot ci rakka bu njëkk bi, bi imaam bi sëlmalee mu ànd ak moom sëlmal.
Maanaam nga xam ne moom benn rakka la ànd ak imaam, wala boog sax ci sujjóot bi la ñëwee, amut ak ilimaan lu mat ab rakka. Bu fekkee loolu la bëgg a wax.
Waaw, loolu bëgg a wax.
Moo di ne julliwut, ndax bu fekkee ne amut lu mat ab rakka bu ilimaan salmi daa war a jóg julli. Bu fekkoon daa dese ab rakka it bu ilimaan salmi daa war a jóg fay ko. Kon bu fekkee daa sëlmal ci njuumte fàttaliku ci saasa day jóg àggal li mu war a def, bu noppee sujjóot baada salaam. Bu fekkee nag moo ko tey wala teyu ko waaye sëlmal na lu yàgg door ko fàttaliku, génn na jàkka ji, julli ko yàqu na, day julliwaat.
Laaj bi ci topp nee na lan moo gën a wér ci bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ne laakin unaadi kullal ibaadi wala kullal bilaadi? Kullal ibaadi ak kullal bilaadi lay laaj ban moo ci gën a wér.
Dafa mel ne nag li ëpp ci mutuun yi ñu gis fii moom, mbokk yi yëngu ci wàllu googu moom kullal ibaadi lañ gis ne moo ci nekk, laakin unaadi kullal ibaadi. Xëy na bu amee fu ñu wax bilaadi it mën naa am, waaye yi nga xam ne xëy na dañuy jàppe ay delluwaay moom kullal ibaadi moo ci nekk.
Laaj bi ci topp nee na Lan mooy àttab imaam boo xam ne dafa xutba ci ajjuma ba noppi Yàlla dogal mu toj la, njàppam toj?
Bu fa ab jàppukaay soriwut nañ ko nekk mu dem jàpp ñëw jiite leen. Bu jàppukaay ba soree nag nañ wut keneen mu wuutu ilimaan jiite julli ga, waaye nag duñ xutbuwaat. Ni ki nga xam ne bu julli woon, bu xutba woon ba noppi am ngànt faatu mbaa wéradi goo xam ne mënut a julli dal ko it, keneen ay ñëw ak julli, waaye nag duñ baamu xutba bi.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb leb ci banque yi?
Banque yi nga xam ne day jëfandikoo riba, day leb ci lu dul lor daganu. Lor nag ni ko boroom xam-xam di misaale, dañuy wax ne fi nit àgg sañ a lekk medd, bu fa àggee ci àdduna mën a leb ci banque. Mooy ne am nga soxla soo xam ne bu fa jiwul, boo tuwul sa bakkan mën na ca des, wala nga ñàkk ci ab cër wala yu demee noonu, te gisoo kenn ku la lebal, banque rek fi sës, sañ ngaa dem leb banque mu tegal la intérêt, moom banque ba mooy gàddu bakkaar bi wala ñoom waa banque ba, waaye yow ñàkk pexe moo la ci dugal. Loolu nag daroora la, moo tax dañuy wax daroora ak xaajo, xaajo tudde xaajo bokkul. Léeg nit ñoo xam ne dañ naa la dañuy yaxantu, waaye lu mel ne ay xew-xew ñëw ñu bëgg seen yaxantu gën a bari, ñu ne dañoo bëgg a leb ci banque. Loolu aajo la waaye du daroora. Daroora mooy loo xam ne bu amul rek am lu mu la am lu mu wàññi ci yow. Foofa lañ wax ne ku fa àgg te amoo fenn fenn foo mën a lebee, sañ ngaa leb ci banque. Bu baa waa banque bu ñuy gàddu bàkkaar. Bu dul loolu nag alal riba la, te alal riba day dindi barke ci alal, lu mat a moytu la.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne da doon sangu far Yàlla dogal ndox mi jaare ci noppam ba àgg ci biiram, waaye nag teyu ko.
Bu fekkee daa jubloo bu wooree koor ko yàqu na. Ci mazhabu Malik bunt yi ne ci nit, moo xam nopp la, moo xam bakkan la, moo xam ay gët la, lépp lu fi jaar ba àgg ci boli day dog koor. Ñoom loolu la ñuy wax, lépp lu fi jaar ba àgg ci day dog koor.
Laaj bi ci topp nee na lan mooy àtteb koo xam ne dafa fase soxnaam te fekk soxna si toll ab diggante, bi soxna si bëggee dellusiwaat mu sàkku ci moom mu bind leetar buy wane ne doom ji kat jógewul ci moom, ndax kon su boobaa doom jooju mën naa donnu borom këru yaayam jooju nga xam ne dafa lànk ne juddu bàyyi kowul ci moom?
Xam nga Serigne Cheikh, diw doom ku jur doom Yàlla ko sharia moo koy wax. Ginnaaw soxnaam mu toll ab diggante ne ci ak buumam, bu amee doom moom góor gi moo yor doom ji. Binduloo ko mu bind ne bindal ne juruma doom ji, mu door laa jëlaat, du tax doom ji ñàkk nekk doomam. Loolu xam li ci tax mu mujj ñu waatoo te fekk day fekk liaan balaa am laablu day am. Soxna si toog na ab diggante boo xam ne borom këram jotiwut ak moom ba mu gis baax, mu jàpp xam ni ëmbut, kooka bu amee doom mën naa waatoo moom, ñu dem ci kanamu yoon, góor gi waat ne juruma doom ji, ñeenti yoon lay seere ci Yàlla ne juruma doom ji, daan ne bu fekkee ne moo ko jur Yàlla na rëbbum Yàlla wàcc ci kaw. Soxna si waat seere ñeenti yoon ne waxu dëgg, moo jur doom ji. Bu fekkee ne jur doom ji Yàlla na merum Yàlla wàcc ci kaw moom soxna si. Boobaa ne dañ leen tàggale ñoom ñaar, duñ ca xadd kenn, dañ leen bàyyi Yàlla, waatoo nañu bàyyi leen Yàlla. Foofu rek la ñuy wax ne doom ji dee su ko yéegal ci góor gi. Waaye bu loolu amut, doom ji juddu ci ak buum ci anam bii ñu wax nii, góor gi mooy bàyyam, mu siñaloo ko ak mu ñàkk koo siñaloo, bu liaan amut ci fi mu war a jaar mu jaar fa, day jàpp ne doomam. Moo tax kenn suñ te wax am soxnaam am doom rek mun a jur ma doom. Loolu boo ko defee xasuf la, bu sharia taxawee dañ la caw 80 yar, ndax da nga yàq derub nit, te loolu lislaam da koy tere, da ko ñaawlu loolu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax jàng alquran wala jàng lu mel ne xasaayid ci ay rajo ci xew-xew diine yi, ndax loolu dañuy jàpp ne day dugg ci biir ne kuy tudd Yàlla ci barab boo xam leer na ko ne amul gisal, mu jàng ci kaw moo gën mu koy jàng ndànk?
Waaw, xam naa bu dee barab yoo xam ne day lor néewut ci, nga xam ne ña fa nekk ñëpp dañ faa ñëw ngir déglu si loola, loola kon di ko jàng ci kaw nit ñi déglu Di topp njàng mi di ci jariñu, loolu tuyaaba la. Waaye nag bu dee foo xam ne dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne mën naa am kàddu gu xumb gi lor leen, loolu mat naa moytu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci biir jàkkaam di i'tikaaf, ay saxaaba ne ci biir jàkka ji, ñenn ñu nekk taxaw fenn di naafila, di jul, di jàng ci kaw. Dafa génn ne leen: wàcce leen seen kàddu, kenn ku ne ci yéen day déyaleeg boroomam, bu kenn lor kenn. Nga xam ne lu mel noonu, nga xam ne benn boo fa yëkkatee kàddu ci anam goo xam ne keneen a ngi doon jaamu Yàlla waaye da nga koy jaxase bëri taxaw lu muy def ba tooñ la. Bu dee ku wéri di koo xam ne ak dal la laaj, waaye kàddu gu kawe gi tax na ma ngay loru, loolu it mat naa moytu. Waaye bu dee barab boo xam ne nag ña fa teew ñoom ñëpp loolu moo tax ñëw fa bëgg koo déglu si, di ko jàng ci kaw, ñëpp di ña mën a jàng ànd ci, ña mënta jàng di déglu, boobaa nag dara nekku ci. Waaye faaw ñu xàjjale ñaari yooyu, sëñ Cheikh.
Laaj bi ci topp dafa mel ne dese naa leer lool. Dafa wax ne jigéen ñi nga xam ne dañoo amul boroom kër te nekk ay màggat, ndax ñooñu bu ñu faatoo kenn war naa toppatoo seen mbir?
Waaw.
Xamul ba xam loolu bëgg laaj.
Maa xamut bu jublu, xam nga am na ci nit ñi nag ñuy wax ne jàpp ne wut boroom kër farata la.
Waaw, xam naa loolu ci bëgg a wax.
Xaw ma léegi, waaye am na jamono bu nit faatoo ne wut boroom kër sax dañuy dem wut ak garab may ko, nee nañ loolu ak jaahiliya la. Sëy du farata waxtu wu ne. Léeg-léeg nag bu doon nit koo xam ne soxla na ko te bu ko defut mën naa mooy Yàlla, kooku sëy da ko war. Waaye koo xam ne ragalut lor, su ko neexee toog noonu. Rawatina ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ay nit ñu baax, kooko génn àdduna bàyyi leen fi. Ibnu Islam nee na bu yowmal xeemee boroom kër yi ànd ak seeni soxna dugg aljanna, ku ci masa am ay boroom kër yu bari, boroom kër bi nga mujj a nekkal moom ngay àndal, mooy doon sa boroom kër ci aljanna. Léegi nag boo amee boroom kër boo xam ne waliyu la, nit ku baax la, ñaare ñooñu duñ bëgg. Am na ci saxaaba yi koo xam ne loolu la waxoon, daa am ku doon goro ginnaaw boroom këram faatoo, mu ne ko: man diw mi nekkoon sama boroom kër moom laa bëgg bu ma demee aljana mu nekkaat sama boroom kër, te Yonent bi salaam dégg naa mu wax ne kii mujj nekk sa boroom kër mooy doon sa boroom kër boo ëllëgee. Kon ñooñu sañ nañoo toog bañ am boroom kër, lu tey buñ génnee àdduna dañuy defal li ñuy defal jullit ñëpp. Kon ci lu mel noonu, lii tax sëy nag farat dal mooy nit koo xam ne toll na ci te xam na ne bu ko deful mooy Yàlla, kooku moom da ko war def ngir sàmm boppam, musal boppam ci mooy Yàlla.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa julli ci sa jaate goo xam ne nii am picc da caa tuur ndox, picc wala lu demee ni ki noonu.
Tuur ndoxum picc du sobe ci masab Malik, mboolem yi naaw yépp yu laab la, te xayawaan yi nga xam ne dañoo laab seeni nefere du sobe, muy xar yeeg muy yéeg yépp seen ngaanuwaay seen du sobe. Kon sajaada googu sobe wut. Xëy na nag bu taqee setal ko rafet na, ndax li ngay jaamu Yàlla lu mu gën a set moo gën, waaye nag doonut loo xam ne boo ci jullee ñu ne dangaa julli te amoo tahaaratul xabas, ndax du sobe.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb waat ci am njaay?
Waat ci am njaay de, doonte li ngay wax dëgg la, dañ koy tere, bareel ko dañ koy sib, ndax day xañe barke. Am na ci xadis bi wax ne ñi nga xam ne dañuy jaral seen marchandise ci ay ngiñ, di ngiñ rek ngir bëgg mu jar, loolu bokk na ci li ñuy tere ci lislaam. Ab jullit daal war naa mën a jaay mbir moom jar, waaye bu mu dugg waat, ndax waat di tudd tur Yàlla ngir dëgërale ko li nga jaay bëgg mu jar, bu dee wax ju amut la moom musiba mu rëy la, bu dee wax ju amut. Waaye donte dëgg la, ab jullit day moytu di waat ngir bëgg am jaayam jar. Sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Mbakke. Kii moom nee na dafa ñëw fekk ay xele ñu yor lu mel ni ak kees duy ko ay picc ba mu fees. Nee na mu ñëw nangu picc yi bàyyi leen ñu dem ngir am yërmande ci picc yi.
Am yërmande.
Mu ne kon ndax su boobaa kon war naa fay xele yooyu njëg gi wala déet?
Sëñ Cheikh, am yërmande ci picc yi bàyyi gone yi. Gone yi am seen alal, lislaam may leen ñu mën a rëbb ay picc. Xanaa bu fekkoon ñu koy ñuy mbugal picc yi wala yu mel noonu mu tere leen ko. Waaye bu fekkee dañu yor seeni picc yi bëgg koo jariñoo wala bëgg koo jaay, am nañ ci sañ-sañ, seen alal la. Kon ku yàq seen alal da nga leen war a fay. Ndax gone, sëñ Cheikh di bàyyi xel ne kenn du ko mayeel alalam, kenn du ko saraxeel alalam. Loolu lu mat di bàyyi xel. Léeg-léeg nit faatu, ay gone yu tuuti ne ca, ñu ne alal ji nañ may nangam. Gone yu ndaw yooyu ku mayee seen alal da nga ko layoo seen borom.
Gone gu majeur gut dee su ko mayel, dee su ko saraxel. Moo tax lu mu bokk lu ne bu ñuy génne alal dinañ génne wàlla moom bala ñu ko may. Naka noonu yiit ay gone lañ, kon seen alal ñoo ko moom, bu mu leen ko saraxel, bu mu leen jaamul Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj, nee na dafa am mbooloo moo xam ne dañu yor benn bitig bu mag, su ajjuma jotee dañ koy awante, maanaam bu ajjuma ji jotee ñii dañuy dem julli ji, ñii toog, ajjuma jeneen jot ñii julliwutoon ñoom ñoo dem julli ji, ñi des toog. Mu ne waaye nag heure ba ñuy toog nag heure boobu kenn du jaay dara, dañuy toog ci bitig bi rek.
Ku ajjuma war day boo toogee ci bitig bi am nga bàkkaar. Bu fekkee ñoom ñoo ñi awante ñëpp la ajjuma war, la jaadu woon mooy bu ajjuma ñu tëj boutique ba dem julli ji ajjuma ñoom ñëpp. Bu dee lu ñu dabu ji la ci lay ëpp. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Waaye wax ne ndax kii wax ne du ma jaay daa gisu ko jaay ku jënd rek, ki lànk bañ a julli ji ngir garde marchandise bu jënd ko diggee mu jaay, te waxtu woowu jënd ak jaay daganu fi. Moo tax naa ko faral di wax, jaadu woon nañu mel noonu, rawatina suñu dëkk yu mel nii, bu waxtu yooyu jotee ñu tëj bitig yëpp, tëj garage, waxtu woowu tukki daganut, jënd fi dara daganut, lu dul ndox mooy jàppee ngir julli ji wala taxi bu lay yóbbu jumaa ja nga julli. Waaye beneen pas-pas bu nit di jëflante ak morom ma daganut, ba ci saraxe daganut. Saa booy julli ji ñi yelwaan ci yoon wi sarax leen waxtu wu daganut, boo bëggee saraxe négal bu julli ba sëlmal. Bépp pas-pas buy jëflante rek daganul foofu, lu dem julli ji daganut. Loolu nag mat na bàyyi xel. Kon wax ne jaayut waaye day garder boutique bi ngir bañ a julli ji, kon Yàlla jox ko ndigal indi ko ci kaw suuf ngir mu jaamu Yàlla, moom muy sàmm alalam joo xam ne Yàlla warlu la cay wërsëgam, bu dundee dana ci jot, bu dee dana ci jot, mu di ko garder ba bàyyi ndigalu Yàlla, loolu wóoru. Suñu Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi moom day wax ne koo xam ne dafa am dañ koo ameel ay bor, moom it mu ameel bor ñeneen, kon nan lay génne asaka bu toll ci war a génne asaka?
Waaw, moom day xool alalam ni mu toll, xool bor yi nga xam ne dañ ko ko ameel te ñi ko ko ameel mën a fay te waxtu fay jot, loolu lépp lay boole ni lii mooy sama alal. Mu xool nag ñi mu ameel moom mu génne ko ci, la ca des su ma tee nisaab mu génne ko asaka. Kon moom bor yi nga xam ne bor bu waxtoom jot la te ki ko yor mën a fay, waaye bu dee bor boo xam ne waxtoom jotagut wala ki ko yoree yorul dara wala ku sàggan la koo xam ne boo ko fayee du la fay te mënuloo ko dara, bor yu mel noonu da ngay nekk ba jot ci asaka door ca war, waaye doo ko génne. Waaye bu dee nag waxtu fay ko jot na te ki ko yor mën naa fay, wàññiwaale ko ci sa alal, boo noppee génne ci bor yi nga xam ne yow yaa ko ameel ñeneen, la ci des bu matee nisaab nga génne ko asaka.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon xam naa nga indi rek kàddu gu soññu mbokki taalibe yi, naa koor gi xaaj na te ñuy jëm ci xaaj bu mujj bi, muy lu am solo, ay baat rek yoo leen di gën a fàttaliwaat ñu gën a góorgóorlu ci fan yu mujj yi.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi dellu di sant Yàlla sunu borom, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ba liñ fi jàllal lépp mu nekk njariñ ci ñun ñëpp ak sëriñ bi. Ñu bàyyi xel ne Ramadan xaaj na, xaaj bu mujj bi ñu dëgmal nag mu ëpp solo, ndax ci lañ ëpp yaakaar ne ci la laylatul xadri nekk. Kon ku amoon yitte ak farlo ci yokk lu baax ba waxtu bi waajal te gën ko yokk, fonk guddi yépp ak bëccëg yi, bëccëg nga den woor, te woor gi daf ko ni ko sëriñ bi santaane mooy fa sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Cër yépp koy def, toog di déglu waxtaan yu mel nii, yor sa kurus, yor sa doll, yor sa jukki ak yu mel noonu. Bu dog jotee nga dog, bu guddee ngay naafila. Kon dundal bëccëg yi, dundal guddi yi, loolu lañu soxla ci waxtu yi. Rawatina ak nag dimbulee waaye man ci lu baax di ko dimbalee nit ñi. Yonent islam noonu na ku dogal aji woor da nga am ci tuyaaba lu toll ne la aji woor ji am. Guddi yi ñu dëgmal nag, guddi yëpp mat a fonk, rawatina yu tool yi, rawatina bu nee ba ci fukki fan yu mujjee nga xam ne moom Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu daf ko doon li'tikaaf, nga xam ne ci jàkka ji lay dëkk, te loolu ma ngi ko royee ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dañoo wax ne mësta bàyyi li'tikaaf al ashr awaaxir ba ni mu wujjee Yàlla borom.
Saxaaba yi daan ko def, ay waa këram daan ko def. Kon it passé la ngir def lu mel noonu bu baax a baax ci waxtu wi. Bul wax ne woor naa 15 fan, lu baax lu bari def naa ko, tàyyi naa, sonn na, déedéet. Yaa ngi jëm na kii li gën a mat, gën a am solo. Sax na ne it Yonent bi salaam fukki fan yu mujj yi daan na ci naafila, daan ci nelaw. Waaye bu demee nag ba ci fukki yu mujj moom, daanaka day dundal guddi gépp, mbaa boog li ëpp ci guddi gi mu dundal ko. Daf daan daf bu fukki fan yi tàbbee mu laxasaayu sori waa këram, sant leen ñoom itam ñu jaamu Yàlla ci guddi gi. Kon fukki fan yi mujj yooyu fukki mbaax la, lu waay man ci guddi yi, rawatina ay xiyaamul layli, moo xam mbooloo la, moo xam bero di ko def la, yépp aw yiw la. Dàkk nag rawatina guddi yu tool yi, 21, 23, 25, 27, 29. Guddi yooyu am yaakaar ci ne Laylatul Qadr la, ndax saa bu nit ki dajeek moom am na ci tuyaaba ku jaamu Yàlla 80 at ak nangam, ndax genn guddi la goo xam ne wecce na 1000 weer, te loolu 80 at yu tegal la. Loolu nag passé la boo xam ne kon mbokk yi, maa ngi soññi sama bopp, di soññi mbokk yépp ñu gën a def yitte, gën a roy Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim, sunu sëriñ mi nga xam ne Ramadan da koo fonkoon. Bu demee bay jeexit da ngay gis ak mettitlu ak di naqarlu ak demam. Moom bokkutoon ci ñi nga xam ne dañuy yàkkamti Ramadan jeex ba dellu ci la nekkoon. Mbokk yi, xam Yàlla ci Ramadan umpale ko ci bu Ramadan jàllee amul solo. Nii ñu góorgóorlu ci Ramadan, bu jàllee it nañ góorgóorlu fexe ba mu des ci ñun. Mooy tax boo liggéey ñu bokk ci ña gën, bokk ci ñay ànd ak Sëriñ Tuubaa di rammu ay mbooloo. Yàlla na ci Yàlla boole.
Amiin. Jërëjëf Sëriñ Mbacke Abdourahmane, moom la ñu àndaloon ci sunu jotaayu tey, mu doon indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne bàyyikoo na ci mbokki taalibe yi ñëw fii ci barab bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, di ñaan sunu borom mu dolli ko tawfiq, dolli ko jàmm ak xéewal ak jaam Yàlla bu ñu nangu te barkeel ay yëngatoom.
Amiin. Amiin.
Ginnaaw loolu tamit ñu ngi yëkkati kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci al imam Serigne Afiya Bousso mi nga xam ne moo njiitul daayira Muqaddamatul Xidma ak mboolem ñi nekk ci daayira bi yépp, di yëkkati kàddu yu cant yooyu jëmale ko ci Serigne Hamza Mbacke moom Serigne Chouaïbou, moom mi nga xam ne teew na ci jataay bi ànd ak mbooloo moo xam ne mbooloo mu am solo la, di ay kilifa, di ay lenn ci magi taalibe yi, te loolu noonu la ko baaxoo def at mu nekk, ren tamit mu defaat ko. Kon mbooloo mi ci turu Serigne Afiya Bousso imam ñi ngi yëkkati ay kàddu yu cant di ko jëmale ci Serigne Hamza moomu, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala waar wi nga xam ne fi la féete ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko ci lu kawe njortu, te Yàlla wéral ay cëram, yokk ay xéewalam ba fa maam yaa àggoon, way juru àggoon fa ci liggéeyal lislaam, Yàlla defal ko ci lu kawe ci njort. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci turu mbooloo mi. Suba nag incha allahu ñu ngi fas yéene ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, muy waxtaanee ci attay alal yi nga xam dafa aju ci néegu sëy, muy ñaari way dencante. Tomb boobu moom la Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud fas yéene ànd ak ñun bu subaa. Kon ñi ngi delluwaat di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi ci jumaa ji ak ñi nga xam ne ñi ngi ci bitti di ko teewlu ci jumtukaay yi. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.